Seytaane bi jaxase woon Sénégal ak Mauritanie na jaxase waat Sénégal ak Guinée. Mais gars yi, dégg leen lii, nationaliste yi li ñuy wax. Dans un pays sérieux, lii ku ko wax dañ laa war a tëj. Parti bi dañ ko war a daj toj. Te kii rayaate nii ci parti bi la bokk. Ñii di def, ñii dañoo neex identifier cybercriminalité. Daf nga da ngaa am loo def. Ñii di def discours sanglant yi yu haineux yi, bàyyi di ko assumer, ci parti Tahirou Sarr lañu bokk. Amérique fii nii, bi ñu bëggee seen dëkk normal, dañoo Trump ñëw ne su ma faloo, képp kuy étranger te légaloo, teguwoo ci yoon, dama lay génnee dëkk bi. Mais ñoom génnuñu di xeex, di dóor étranger yeeg, di leen saaga, di def discours haineux. Dañoo dem voter liste kooku. Kooku bu ñëwee appliqué yoon, ñi jaarul yoon, légaluñu, mu génnee leen ci jàmm ak salaam, parce que dëkkam la, dëkk ils sont souverains. Mais doo yow personnellement nga créer sa benn lobby ne parti politique la, yor benn discours bu haineux, di attaquer ay xeet. Te xeet yooyu ngay attaquer tey dañoo jaxasoo jaxasoo nga xamante ni tey ñun ak Guinée tey bu ci jàmm xewul, ñun fan lañ jëm? Yow nga gis nga ko am jabaru guinéen, nga gis guinéen bu sant ñang, man gis naa guinéen bu sant ñang, nga gis ay sénégalais yoo xam ne ñu ngi dem Guinée, guinéen yi takkante. Mais kii li mu bëgg a def nii munul nekk. Kon li nga war a laaj mooy yow léegi sax, waaw, léegi Tahirou Sarr bu ñu ko faloon président, ñun fu ñu jëm? Tahirou Sarr bu faloon, bu nekkoon président, ñun fan lañ jëm kon? Parce que ñoom nekkaguñ président, ñu ngi rey nit ñi. Kon gars yi, damaa bëgg ñu jël suñuy état bi mu jël ay responsabilités am. Ñun ñëpp d'accord nañu ne suñu réew dañ ko war a aar. Foofu Tahirou d'accord nañ fa ak yow. Boo yemoon foofu amuñu problème. Dañoo war a xool suñuy frontière, donte Amérique ngi nii mënul xool frontière am, parce que man mii di wax ak yow damaa bëtt frontière. Frontière naqari naa xool, waaye ku xas ba dugg ci biir réew mi nag, fii identifié nañ la, lijjanti nañ la, fichier nañ la, jël nañ say empreinte, xam nañ yaay kan, xam nañ foo dëkk, xam nañ looy def ci réew mi. Boo dee criminel xam nañ, boo dee nitu jàmm xam nañ, jox nañ la carte booy liggéeyee, ngay fay taxe di verser ci réew mi. Mais ñaanal loolu sa état mu def loolu, point d'assiette. Wala nga xeex def ay projet de loi pour loolu am d'assiette. Mais pourquoi ce discours de haine? Amu fi place, Tahirou. S'il vous plaît, arrête ce discours. Man sax waxatuma yow, mënatoo leen reculer, parce que man nationalité yi, nationaliste yi, discours yi ma gis ñu yor, mënatuñu reculer. Feeg taaluñu réew mi, duñu bàyyi. Kon damaa bëgg état mu jël ay responsabilités. Ma dugal sama grand Baleke. Gars yi, tapote leen live bi. Kii nag moo ma ci gën a xam dara ci li may tiit yépp ci danger, li may tiit yépp ci wàllu géopolitique, ci France Afrique, ci problème yu ci mënti doon, mën na cee leeral lu bari. Xaaral ma xool bu fekkee ne mu ngi fii yee, ma dugal ko. Waaw grand, dama gars yi, dama bëgg grand Balake, mën nga taal sa caméra, waaw.
Voilà, salaam salaam, maa ngi lay nuyu Kona.
Maa ngi lay siyaare. Gars yi, tapote leen parce que c'est très intéressant. Moom lim ci xam xaw ma ko ci daanaka, yu ma ci am yu bëri sax ci ay écho, parce que man nationaliste du ma leen suivre. Moom moo ma gën a alerté si ñoom. Moom grand Balake bi, c'est un grand patriote. Nekk sama dëkk ba, nan la tuddati sax, Balake, foo nekkati sax ci Amérique, fo sa Pennsylvanie. Pennsylvanie laa.
Waaw.
Waaw.
Voilà, donc maa ngi
Dëkk bi nekk rek, dëkk bi mu nekk moo dàq ci Amérique ci man bokk ci man. Waaw, fa laay waaj a tuub borom Pennsylvanie. Maa ngi nuyu soxna si bu baax ak famille bi yëpp. Maa ngi nuyu soxna si ak famille bi Teraanga yi ngeen ñu defal maag soxna si Thanksgiving bi, teraanga yi ñu defal ba tey ñu ngi koy jëfandikoo.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Non, on est ensemble, on est ensemble.
Sama gars yi, tapote leen ngeen partagé. Ma may benn 10 minutes parce que damay dem liggéeyi. 10 minutes wala 15 minutes grand nga leeral, après ñu wàcce jotaay bi.
Incha Allah, incha Allah.
Ma dem ci liggéey bi. Bisimilah.
Voilà, macha Allah, macha Allah, lu nga wax am na solo te vraiment c'est un cri de cœur pour ñun ñëpp, waaw, ñun ñëpp sénégalais. Voilà, di wax ni lu nekk di xew ni Sénégal lu jëm si mbirum Pël Fuuta dafa am benn contexte géopolitique bu mu am. Te yow sax, yow jot nga si laal Kona, tu as fait un excellent boulot. Maanaam c'est un danger, danger la bu nga xam ne tubaab bi mën nañ ko exploiter ëllëg, parce que déjà problème pël, ñoom ñun mun nañu ràññee ay pël Fuuta wu Guinée ak pël Fuuta wu fii ak fële, mais si contexte géopolitique ñoom benn race la, benn ethnie la, pël lañ leen di wooyee. Voilà, te dinaa partagé moo woon leen juste carte bu nga xam ne moom la nit ñi moom leen ko fii. Bon, ça c'est le discours de Choguel Maïga. Naa la partagé loolu tamit. Te gis nga lii mooy pëlu.
Gars yi, s'il vous plaît.
Waaw.
Gars yi, déglu leen Balake bu baax. Ngeen bàyyi xel lim ñuy wax, dafay prévenir à l'avenir.
Voilà, problème mu Sahel bu tey bu ñu am, terrorisme bu ñu am tey au problème du Sahel, lii bokk na si li nga xam ne moom la tubaab bi nekk di exploiter. Te balaa lii di am, ñoom lu ñu njëkkoon def mooy exploiter conflit lii di nekk li Mali moo nekk nii entre le peuple Dogon et les Peuls. Loolu yàgg nañ ko exploiter depuis ay lu mat 15 ans, xam nga, si ginnaaw, 10 ans, 15 ans si ginnaaw, yàgg nañ di exploiter problème bi lii di am nii, tu vois. Donc ñu jógee foofu, même soo demee Nigéria tamit, c'est le même problème. Donc soo xoolee si carte bi, ngeen jégalu nag, écran dafa xaw ci, mais gis nga lii dañoo wane pël dëkk yëpp nga xam ne si la pël dëkk. Sénégal ci la bokk, Burkina Faso, Mali, Niger, Nigéria, Cameroun, Bénin, lii yëpp dafa am ay pël. Côte d'Ivoire yëpp dafa am ay pël. Donc tubaab bi ñoom, comme que ñii c'est des nomades, te ñoom maanaam dañoo jaxasoo si xeetu Afrique yëpp, lépp lu ñu mën a def pour ñu jëm leen boddi, pour ñu mun leen écarter ak ñun, comme ça suba ñu mun leen instrumentaliser, loolu ils vont le faire, ça va tirer profit, maanaam pour ñu mën a utiliser les peuples pour déstabiliser ay réew. Lu mu lay wax nii, damay teg benn vidéo lii di Choguel Maïga, mooy l'ancien premier ministre malien, xam nga, waxoon na ko fii, benn vidéo bu gàtt bu gàtt la rek. Déglu leen ko rek, juste un moment. Voilà. On révolte les Peuls.
Le son.
Voilà, je vais régler ça. Attends, xaaral ma dindi casque.
Jusqu'à l'ouest.
Ok, mu ngi baax.
Voilà, xaaral ma delloo son bi, ngeen dégluwaat ko. Déglu leen bu baax, parce que nee na fii dafay expliquer ni du ñuy révolter les Peuls pour leen utiliser. Déglu leen bu baax, voilà.
On révolte les Peuls, on les met dans le combat contre les États. Ça facilite. Parce que les Peuls ont cette autre caractéristique, ils sont très répandus. De l'Afrique centrale jusqu'à l'ouest. Au Mali, vous ne pouvez pas trouver une famille où il n'y a pas de Peuls. J'ai donné l'exemple au Mali, je ne reviens pas sur tout ça. La plupart des dirigeants politiques, ils ont du sang peul. Donc on ne peut pas venir nous dire qu'il y a une armée qui combat les Peuls. Mais qu'est-ce qui se passe?
Voilà, donc fii lu muy expliquer fii mooy que tubaab yi dañuy nekk di victimiser, di wax ne les Peuls sont victimes. Ñoom seen bopp, ñoom ñooy attiser, ñoom ñooy créer problème yooyu. Ba pare, à chaque 2 mois, un mois, soo xoolee, soo demee France 24 rek wala nga dem YouTube, soo defee les problèmes avec les Peuls, nga gis en Afrique, du nga gis am na ay vidéos yu bëri, ay titres yu bëri nga xam ne tubaab bi dañ ko jagaleel juste pour xool chaque fois di wax ni les Peuls sont victimes en Afrique, parce que gars yi dañ leen di attaquer. Donc Tahirou Sarr, liggéey bi la nekk di leen di may, lii cadeau la pour ñoom, nañ si bàyyi xel. C'est pour après ñu victimiser les Peuls yi. Léegi Peuls yi suñu demee ba victimiser leen, léegi bés bu dara amee, tubaab bi mun nañ leen jox xaalis si suuf, ñu créer ay conflit Afrique. Déjà am na lii mu ngi am, li ñuy wax ni c'est pas inventé, lii lu du dara lu bees. Mun nga xëy tey benn bés nga dem nga rey ay quelques Peuls, nga tourné foofu, nga dem si beneen ethnie, nga ciblé ñooñu, nga rey leen, ba pare nga ne leen voilà, ñu ngi reyante seen biir. Lii moo am Mali. Gis nga lii yëpp, vidéo yëpp yëpp yëpp, ça parle des problèmes des Peuls en Afrique. Ah, comment en finir avec le racisme anti-peul au Sahel, titre moo nekk nii, Jeune Afrique moo titré lii. Ah, nga ñëw nii, ah, Mali, pourquoi les Dogons et les Peuls s'affrontent-ils? Lii yëpp français ñooy xam li France 24 la moo nekk nii. Gis nga les Peuls chapitre nu mu traité, xaaral ma jox la beneen ci les Peuls chapitre 3 au Niger, les éleveurs frappés par le changement climatique. Lii moo am affaire changement. Voilà, Sahel au cœur de la résistance anti-djihadiste. Ah, Sahel au cœur, voilà. Donc lii yëpp, jégalu, damaa mën benn appel. Lii yëpp c'est des exemples. Léegi nag damay bàyyi lii, moo jox leen beneen exemple bu gën a concret bu nga xam ne loolu moo tey yàq ab réew yàqet. Damay quitter Afrique, ma dem yëpp, dem fu may dem, Ukraine laa leen di yóbbu.
Gars yi, partagé leen live bi. Am na lu leen Cheikh Bara waxoon ci Tahirou Sarr, bàyyi leen ci xel.
Voilà.
Partagé leen te ngeen déglu Balake li mu leen di wax ni ci géopolitique, li muy.
Voilà.
Li muy def, lu mu mën a jur ak fi mu ñu mën a yóbbu.
Voilà, képp ku xam conflit Ukraine, naka la commencé? Gis nga lu ñuy def mooy dafa am benn groupe bu tudd la Bandera. Bandera, seen leader bi Stéphane Bandera la tudd. Moom c'est un Ukrainien nazi, nazi la moom. Gis nga groupe bi nii, y a 11 ans de cela. Xaaral, je vais cliquer ça, moom moo woon leen sax. Gis nga dañ doon commémorer, moom la ñuy commémorer nii. Gis nga seen leader moo nekk nii. Kenn daaloo doon faale Ukraine parce que bëri ñoon ay nit, c'était juste ay minoritaire lañu. Gis nga ñii mooy Bandera. Gis nga ñoom ñooy célébrer ni seen leader. Ñii fu mu mujjee, ñii la waa OTAN jël tey 2014, ñu def coup d'état, ñu jox leen réew mi. Ñii ñee tey ñooy nekk di xeex ak Russie, di wax ni ñoom dañoo bëgg dindi les peuples russes yu nekk Ukraine. Problème bi lii mooy vrai conflit bi, tubaab bi duñu ko wax.
Mais c'est ça la base en fait, parce que ñii lañ gis ni ñoom la jaral pour ñu xeex. Ah, lii di Russie, ñu ne les Russes, c'est pas du ethnie bu pur. Gis nga Ukraine, nazi, les nazis de l'Ukraine. Donc lii moo tax c'est dangereux bu ñu caaxaanee, bu ñu fooyee affaire Tahirou Sarr Sénégal. Ngir Yàlla ne si état bi jóg. Ñun ay affaire xeet politique, ay waaso, loolu xamuñu ko. Ñun ñëpp benn lañu. Voilà. Ah, di wax ni c'est un danger. Li laa amoon lu may partager ak yéen. Kon xam naa ne da ngay dem, bëgguma yàgg, mais di wax ni c'est un danger pour l'Afrique, pour le Sénégal, parce que déjà ça existe déjà, le conflit Peul Afrique, ça déjà existe, ça existe. On peut exploiter ça. Te c'est des gens qui vivent parmi nous. Ñun ñëpp a laale Afrique. Gis nga, suñu bëggee régler problème Sénégal, c'est simple: nañu teg dëkk bi ci yoon, nañu dindi corruption bi. Dëkk bi suñ ko tegee ci yoon, léppay jaar yoon.
Daa seet.
Donc mënuñu jël ay problèmes yi ndaw, xam nga, waaye ay problème jël ko singale ko benn xet, alors que ñun ñu gën a noot suñu alal, suñu ressource tubaab bi la. Sénégal, français yi am nañ plus de 200 entreprises au Sénégal, 200 entreprises. Te
nga bàyyi leen fa di wax kuy yor taabalu café, kuy yor ta, mais c'est con quoi, ku yor Jakarta. Bu ñu amee ku ñuy waxal balake, nañu interpeller suñu état mu assainir dëkk bi, teg ko ci yoon. Fii étranger bu fi def lu ko neex, état bi moo ko war a lijjanti, mais du sénégalais mooy jug di def benn discours de haine. Parce que da nga am ay mbokk. Mais est-ce que gis nga bi booy bi deewee, vidéo yi nga ma partagé, gis nga bi booy bi gaañoo, ñoom discours bi ñu yor.
Haine, violent, violent, et c'est pas comme ça du ni la ñuy tabaxee réew.
Te nag sa même discours lañ am ci Ousmane Sonko, moom lañ am ci patriote yi. Man loolu moom gën a man bu doon. Mais ma la yoon ne Tahirou Sarr am na, mais Tahirou Sarr nekkul étranger rek lay xeex, am na lu nekk si ginnaaw, parce que ñoom dañoo am discours de haine aussi envers les patriotes. Lu garaaw laa lay wax, dañoo am discours de haine envers Ousmane Sonko. Te xawma lan la. Nee nañ waa ji dafa bàyyi xawma lan di jàppale Ousmane Sonko. Kon gel bi nee na dañ ko waroon rey, daggate ko ba dagg waa Yàllaa ñu dugal ko ci gémmiñam gi. Xoolal, parce que nee na daa dem di jàppale Ousmane Sonko.
Ma ne Kona, man weddiwuma la. Gis nga lu may wax, man ñooñu suñu bëggoon ma gëm leen, na ma kenn wax si ñoom. Balaa ñu doon juddu, ñoom dañoo commandé ñoom Sénégal la ñuy juddu. Ana kan moo mën a commandé loolu? Maanaam nag yow, balaa nga ne fii sama gox la, maa ko liggéey, mais yaa da ngay fekk nga liggéey ko. Ana kan si ñoom moo wax ni man su ma doon juddu, man dama commandé, dama ne Yàlla soo may defal, defal ma Sénégalais balaa may jënd si àdduna bi, balaa may.
Mais grand de, mais Tahirou Sarr bi mu toogee ne kan moo ko wax sax kooku Guinéen la. Fii ñaata man tey yow yaa ngi nii doo sénégalais, yoroo sa passeport américain. Tey yow léegi yow da ngaa ñuul rek, léegi yow doo américain. Tey ku ko wax kooku mu dóor, yorul kayitu sénégalais, ku ko wax juddoowul fii. Est-ce que sax Kan moo ne la sax étranger?
benn sens.
Ban loi moo ne étranger bu la waxee lu mu la war tax da nga kaa war a dóor? Yow fii nit dama ñeme na fee dóor nit, fii nit ñeme na fee dóor nit. Wax naa ko léegi, Trump sax ñemewu maa dóor, te mooy président réew mi. Léegi yow doo président, doo dara, moo fi dara. Yow nga ni yow benn ba pare, xoolal discours bi, nee na waaw, du ma doon sénégalais nekk sama réew, étranger di wax ak man. Mais ñaata étranger ñoo, ñaata sénégalais ñoo nekk ci réewu jàmm kooku nga dóor? Mais tey maam, ñaata sénégalais ñoo nekk Guinée? Comme démb ni nga ma ko waxee rek, sénégalais yi ci weer bi dong lañ nekkul.
Non, mais ma ne Alaska, man dama doon waxtaan ak sama xarit muy kaf, mu ne ma saa waay, dama demoon vacances Alaska, Alaska lay dem. Mu ne ma fii moom yaakaar ne moom du fi gis benn Sénégal. Mu ne dama tourné, saa waay nag ko saa waay, kañ nga ñëw? Voilà quoi, amul sens. Koli Tangala mu ngi def, defal demande. Bëgg naa Koli Tangala tamit mu intervenir tuuti rek. Fekk ne mën nga def Koli Tangala demande, ñu jël la.
Waa Koli de, xam naa ni xam naa bëri ba bëri, Koli na jël na 5 minutes rek, parce que maa ngi nii damaa war a dem liggéey. Kon Koli na dawal 5 minutes, ma takk samay dàll en attendant, ma takk dàll yi, sol yére yi en attendant mu pare.
Maa ngi déglu, maa ngi
Koli, bisimilah, mën nga doxal, mën nga doxal. Gars yi, tapote leen, ngeen partagé, ngeen déglu kii aussi bu baax.
Rapidement nag, gis nga Tahirou Sarr, il fait que de la manipulation, parce que ok, thank you. Balaa ki li nga doon wax nii, c'est très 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 important. Gis nga, ils sont en train de préparer le terrain, parce que bu ñu rappelé wu dem un peu en arrière dans l'histoire, mais kañ la pays bu ñu tuddee Sénégal existé? Kañ? C'est après les indépendances. Bu ñu remonter encore plus loin, amoon nañ lu ñu tuddee l'empire du Tekrour.
L'empire du Tekrour, ñan la, fan la nekkoon? À cheval le Fouta, topp le fleuve Sénégal. Dëkk yi nga xam ne ñoo touché woon le fleuve Sénégal, il faisait partie de l'empire du Tekrour. C'est après l'empire du Mali, l'empire du Songhai bi mu jógee, moom moo absorbé l'empire du Tekrour, gën a élargir empire am. Empire boobu fan la eggoon? Dem na ba ay Niger si la biir, ay Nigéria si biir, ay Mali si biir, partie bi ñuy wax Sénégal si biir, partie bi ñuy wax Gambie si biir, partie bi ñuy wax Guinée si biir. Tous ces pays là nekkoon en un seul empire, ñu composé avec des xeet yoo xam ni ñëpp dugalante. Tey boo demee tey Sénégal, fekk fa sant yoo xam ne boo demee Mali fekk ko fa, boo demee Guinée fekk ko fa, boo demee Côte d'Ivoire fekk ko fa.
Of course.
Léegi ñu jékki-jékki nag, avec l'indépendance, tubaab yi, pour ñu mën a contrôler l'Afrique au futur, pour ñu mën saa yu leen neexee ñu activer problème de xeet, ñu jël fekk fi nga xam ni benn xeet boo xam ni moom moo dominé woon toute cette zone là, ñu def ko découpage, saa yu leen neexee yëngal ko. Léegi avec ça, cet ignorant de Tahirou Sarr là taxaw tey bëgg di indi l'identité sénégalaise. D'accord, actuellement on a des états yoo xam ne léegi c'est irréversible, mais et puis mais li ñu war a xool ñun, ñu fexe créer loo xam ni dañuy mucc si contrôle tubaab bi, parce que lii dafa nekk élément boo xam ne tubaab bi moom lay utiliser di ko activer saa yu ko neexee. Moom muy exemple nga jox bi nga joxe sànq sur au Mali, li indi problème malien bi actuellement sur les Peuls. Mais ñun, ce Tahirou, c'est un danger. Et puis lu tax man la sont des manipulateurs très dangereux. Mais Tahirou Sarr, ñaatam nationalité la am? Te Tahirou Sarr, il était un immigré, mais ses enfants sont des
Mais loolu moo ma jaaxal man loolu moo ma jaaxal.
Ses enfants sont des Belges. Ay doom ay Belges lañ.
Dëgg la.
Nga jël 90 % de ces gars là ñi taxaw ci panel di rey nit ñi, ils sont à l'étranger.
Bitim réew lañ nekk.
Mais lii c'est incroyable.
Man ñu koy jàppale ñu ci bëri sax ci bokku ci parti ñoom bi ay immigré lañ.
Exactement. Léegi nag, sur le plan légal nag, sur le plan légal, man wóoruma, mais nañu xool les juristes pour ñu xool est-ce que nit koo xam ne dafa am double nationalité, il a le droit de siéger à l'Assemblée nationale. Parce que Tahirou Sarr, il faut qu'on l'arrête avec tous les moyens du bord, parce que kii c'est un danger boo xam ni ñun li ñu bëgg a construire vers horizon 2050, tubaab bi mën nañ ko faire exploser saa yu leen neexee. Jox nga le cas de l'Ukraine, te actuellement loolu c'est très simple. Nga ñun histoire récente de 1988 rek war nañu yee mooy problème Sénégal Mauritanie bi. Il suffit que ñu am benn mort, ñaari mort.
Mais ñoom nee na loolu la ñuy ñaanaat mu am. Te ñoom nee na loolu la ñuy ñaanaat mu am.
Je sais.
Suñu diggante Guinée.
Mais ils sont dangereux, ñi ils sont à éliminer. Wallahi, ñi ils sont un danger pour la stabilité du Sénégal. Te puis ñun suñu constitution, lu mu ñuy wax, l'État doit veiller à la cohésion nationale. Te kii chaque jour mu yëkkati ay termes yoo xam ne dafay dindi li nga xam ne mooy cette cohésion. Donc kii, la loi da ko war a arrêter immédiatement. C'est un danger public. Ñuy wax gars yi di jéem a dox suñu maay ni, dox suñu maay ni, naan ñu buñ ñu xeexee Tahirou, dañu am un deuxième Ousmane Sonko. Mais c'est pas vrai. Ousmane Sonko, il avait un discours. Il avait un parcours.
Non, non.
Kii, il n'a pas de parcours, il n'a pas de discours. Benn discours la am, mooy ndereng yi. Te
Ba pare di wax day dóoraat.
Mais gis nga les partis xénophobes yi am dans le monde yëpp, soo xoolee, ils sont composés d'ignorants. Ignorants yi ñooy composé ces partis xénophobes. Te puis moom xamul Sénégal, parce que Sénégal yow léegi gis nga Sénégalais bi takkante na ak un Guinéen bi. Guinéen bi takk na Sénégalais bi, Sénégalais bi takk na Malien bi, Malien bi takk na Sénégalais bi. Mais kii bu créer affaire bi la, fan la ñuy yóbbu? Fan la ñuy yóbbu?
Ah, man de jaaxle naa. Man de wax dëgg Yàlla tey ma yaakaar ni rek dafa am ay
Man nit ñi
Donc ma mais aussi pour yokk lu ngay wax, gis nga affaire tout ce qui est ay affaire nationaliste, tout ce qui est ay affaire la droite, ultra droite. Ñun fii par exemple États-Unis fii, antifa mooy les gens qui sont anti droite. Ñoom tam beneen groupe extrême la. Ñoom ñëpp c'est des gens nga xam ne ils sont soutenus par les lobbies. Xam nga fii antifa par exemple, ñoom Soros ñoo di financer su suuf, tu vois. Ñun ñëpp xam nañ loolu. Donc yii c'est des choses nga xam ne c'est dangereux pour un État, c'est très dangereux pour un État, surtout ñun moment fu ñu nekk ni Sénégal ak problème mu Sahel ak problème mu jihadiste yi, parce que la plupart des temps gars yi su ñuy recruter, si pël yi la ñuy recruter. Pourquoi? Parce que les Peuls sont frustrés, wala les Peuls nga xam ne gars yi dañoo nax leen ba boddi leen ba ne yéen fii mënoo bokk leen fi sa tant que xeexoo leen doo leen am jàmm. Loolu la ñu bëgg andi Sénégal. Donc Tahirou moom bu gars yi waruñu, état bi warul toog seetaan ko. Ba pare ñun suñu naree dellu si affaire kii bokk na Sénégal, bokkul Sénégal, mais suñu paree si pël yi, après si kan la ñuy dem?
Buñ paree ci Guinée, xanaa ci ñun bambara yi lañ jëm.
Waaw, mais après si kan la ñuy dem? Bu boobaa
Xanaa ñun bambara yi, malien yi lañ jëm kon ñun.
Su may
lire sama maamaati maam ay malien lañ.
Waaw, su may lire livre Cheikh Anta Diop, comme que ñun ñu ne Égypte lañ delloo, kon ñun ñëpp nañ dellu Égypte ba, parce que kenn duggul Sénégal. Nañu wax dëgg rek.
Ay discours lu muy wax, di wax ay maire bi waas jën, kiy jaay këriñ, Kiy def cak-cak. Mais ñun, on doit industrialiser notre pays. Ce pays doit se développer, ñoom éducation bu hyper développée, am défense bu développée, am autosuffisance alimentaire, am lépp. Moom muy wax ni ci ay maire bi jaay, maire bi waas jën, maire bi jaay ko këriñ bi.
Non, Coly, saa yi da nga koy déglu des fois. Xam nga man.
Mais c'est
Xam nga man Tahirou, man au début man damaa d'accord ak moom ci lan mooy que Sénégal kat war nañoo xool ku fi dugg pour la sécurité du pays. Loolu pour man réew yëpp a ko war a am. Ñiy jaay kayit yi.
Ma ne.
Ñiy jaay kayit yi, man Modou, man
loolu am na sax. Carte de séjour am na Sénégal.
Mu ngi mel ni fii nii. Yow kuy jaay kayit, mais yow, est-ce que étranger bi dafa am accès ci fichier Sénégal bi? Mais yow, au lieu que nga attaqué sénégalais bi ñàkk patriotisme bay jël kayitu moroomu sénégalais di ko jaay, mais yow da ngay dem di attaqué direct guinéen bi directement.
Lu ñu tax a développé, ñun xam nañ ko, système bi la, moom la Ousmane Sonko nekk di xeex.
Léegi ñuy xeex système bi, yow ngay ñëw di xeex di ñuy xeex suñu biir. Maanaam ñun ñu ngi xeex système bi, léegi Tahirou ñëw bëgg ñu xeex suñu biir. Parce que man dama jàpp ni ñun on est des Africains du Sénégal. Maanaam ñoom dem na sax ba panafricanisme sax dañ koy remettre en cause. Maanaam da ngay wax panafricanisme, ñoom da leen di metti. Non, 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 nationalisme d'abord. Mais munoo nekk nationaliste ba pare nekkoo panafricain, parce que tey la ay frontière am, tubaab yi ñoo la gëmloo frontière. Tey jii liñ doon ñaan Yàlla tey jii. Non, man daal Tahirou daal vraiment man.
Te pendant ce temps, ma xamal la AES, pendant ce temps lii di Niger, Mali, Burkina, ñoom ñu ngi xeex, ñoom ñu ngi saani, ñu ngi lëkkaloo pour dindi frontière yi.
Loolu laa bëggoon wax. Et puis ñoo ngi jëm vers un 2026 boo xam ne explosif. Ñi si mën a mucc rek mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy créer ay alliances fortes. Yow nga ñëw bëgg déstabiliser cette li nga xam ne le minimum de cohésion bi ñu am actuellement. Le monde amatuñu droit international, amatul. Américains ñoo ngi bafoué droit international, les occidentaux ñoo ngi bafoué droit international. Léegi fi nekk nii amatul ku mënul jaay doole sa morom. Léegi li la mën sauver rek mooy nga créer des alliances pour mën see génn. Ñun ñu war a renforcer ces choses là. Ñoom un certain Tahirou Sarr ñoo bëgg créer une dislocation entre les xeet. Mais kii c'est un danger, gis nga kii c'est un danger. L'État doit prendre toutes ses responsabilités. Ñun ne suñu dëkk lu ñuy rey mooy état boo xam ne dafay layam layami. Te ñu état bi ñu am actuellement, c'est un état très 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 trop faible, même trop faible. Te mi ngi seetaan loo xam ne fi ñu toll nii bis bu explosé suñu yalwaan yëpp ay këpp.
Non, bu fekkee état France Afrique lañu yor, te France Afrique moom lii moo ko arrangé, lii Tahirou def moo ko arrangé.
Waaw, parce que ñu ngi koy politiquer bu baax, ñu ngi koy politiquer bu baax a baax a baax. Français ñu ngi koy politiquer bu baax.
Te Tahirou kan moo koy financé? Tahirou kan mooy financé activité am? Kan? Parce que il n'est pas, parce que Tahirou amul métier, Tahirou amul compétence. Soo waxee mun la courtier la, amul leneen. Kon kan mooy financer le parti de Tahirou? Kan moo koy financer? Ce sont des choses à revoir. Lii man pour moi c'est la
dans un état sérieux.
Léegi Koli Tenguella, man fi ngeen di daanelee, dama bëggoon ngeen wax état fan la mën a jaar légalement li ngeen yaakaar ba Tahirou Sarr mi ñu arrêté ko, maanaam arrêté, maanaam buñ arrêté wu parti bi tamit li muy woote ñu arrêté ko.
Bon, man waaw, kii Kona, gis nga. Gis nga, on a assez de preuves et de matériel. Gis nga, soo demee si internet bi nii, yow lu mu la partagé nii rek, ay presque maanaam 0,5 % la. Ya on a moom si boppam, moom même ces gens ñu nga xam ne ñu ko gën jege, ils sont dans si net bi fii, si TikTok bi, virulent, xam nga, haineux et très violent. Discours yooyu lañ fi nekk di fi def matin et soir, midi et soir. Donc ñun état bi fekkee ne bëgg na arrêté lii, am nañu, ils ont tous les moyens. Gars yi dañu leen porte plainte. Gis nga su Abdoulaye Diop bi nii bu nga xam ne dañoo jël bakkanam, famille am porte nañ plainte, du dugal nañ plainte. Lan gars yi lu ñuy wax, ñu ne dañoo réeral plainte au niveau de Dakar, def nañ ko tamit au niveau de la France. Donc il y a assez de matériel pour dissoudre ce parti là. Lii rek la ñu war a def, dañ ko war a dissoudre, c'est tout. Justice bu mu war a def liggéeyam. Donc amul ay layam layam. Mais malheureusement, comme que on est toujours dans cette empreinte de la France-Afrique, voilà quoi, on s'amuse avec le feu. Voilà, ñun nag dañuy artu, on alerte, voilà.
Li ma bëggoon doole, li ma bëggoon leerlu rek, li ma bëggoon bu amee un juriste rek bu fi nekk dimbali rek mu wax sur le plan juridique, est-ce que un député am na droit am double nationalité? Parce que Tahirou, il a la nationalité belge et la nationalité sénégalaise. Loolu nañu war a.
Waaw, mais sax ñoom, mais Coly, mais sax Diomaye dafa waxoon ni bi mu defee dialogue am bi pour réformer parti politique yi, nee nañ mais parti légal ci Sénégal, maanaam boo xoolee ñi légalul ñoo ëpp fuuf fuuf, plus de 300 et quelques légaluñu. Mais loolu mënuñ ci jublu éliminer waale parti yi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp, te xam nañ ni xam nga ay financement douteuse dañu am wala yeneen ak yeneen, wala seen doxalin wane na ni Ni ñuy doxalee baaxul. Mais loolu rek yoon la pour mën a dissoudre yenn parti politique yi, parce que ñu ngi jàpp borom Jakarta yi, di leen réformer, di leen arrêter, naan dañoo war a tegu ci yoon, di jàpp ambulant yi, di leen kii. Mais parti politique yi war na leen a jàpp, xool yi ci delluwul yoon, ñu dindi leen. Loi bi nekk warul nekk pour askan lambda bi kese, dafa war a nekk pour ñëpp.
Si yow.
Moom.
En tout cas, man lu may wax sama mbokku patriote yi.
Bu ñu koy xaar moom.
Juste un message rek bu ma bëgg a lancer rek rapidement, mooy que na patriote yi di moytu di dugg seen ay live di débattre ak ñoom. Ñii mënoo, tu peux pas, mënoo débattre avec des gens nga xam ne ñoom seen fondement, seen croyance fondamentale haine la contre benn groupe ethnique. Loolu du débat, da nga leen di may doole. Lu ñu mën a def si on va les combattre mooy def genre live yi di dénoncer lu ñu nekk di def. Man du ma mus a yéeg di dugg si seen live wala ma ne damay débattre ak ñoom. Ça, il faut éviter ça. Ñun patriotes dañu am fulla ak fayda. On a assez de choses lu nga xam ne war nañ ko lijjanti si net bi.
Ay saagante dong lay mujjee de. Ay saagante dong lay mujjee.
Voilà, jeex na tàkk. Te mënuñu sax débattre parce que ñoom su ne man instant ni moom wóor sooy débattre rek ñoom, sànq wax nga ko Kona, mënuñu argument ba pare. Soo waxee ñoom, la première chose li ñu def mooy commencer yow attaque la, yow sa bopp, yow Pël Fuuta, Pël Fuuta nga. Waaw, donc c'est ça qui est dommage. Anyway, en tout cas Koli kii Kona, xam naa ne yaa ngi waaj a dem. Voilà, donc Koli Tangala, ñu bàyyi la nga tàggate. Voilà, dernier message, ton mot, voilà.
Mais doon Pël Fuuta, doon Pël Fuuta sax doon Pël.
Man nañ xool ndax sur le plan juridique nit mu am na droit am double nationalité di nekk di siéger dans notre Assemblée nationale, parce que c'est un dafa am na nationalité belge, am na nationalité sénégalaise. Nañ xool loolu. Bu dee loolu suñu constitution da koy bañ, ñun ñëpp nañ ñëw def benn attaque, leeral ko, dem porter ko plainte, ñu destituer ko au niveau de l'Assemblée nationale, parce que li mu def, c'est li mu def délit la. Bu dee loolu loi boobu existe na, def na délit bu mag, ndax dafa usurper li nga xam ne loo xam ne c'est pas normal, ndax sunu loi ba nekk un député, c'est un usurpateur. Kooku nañ xool suñuy loi ndax loolu ça existe. Bu ñu ko amee, ñu jëm ko, ñu dox ci, ñu exploiter loolu, ñu destituer ko au niveau de l'Assemblée nationale, parce que kii, il est très dangereux. Kii, il faut utiliser tous les moyens légaux possibles pour l'arrêter, parce que il y va de notre futur fi ñu toll nii actuellement, pour sunu cohésion ak sunu stabilité. Il est dangereux. Maa ngi jégalu bu baax, di remercier bu baax Kona.
Merci, merci.
Di remercier Maa di baax na, jaa ngi jëf.
Koli Tangala.
Waaw Babacar, mun ngaa tëj, mun ngaa daaneel, man moo ñëw tëj ko.
Voilà, non, kii baal patriote mu jël. Man wax naa lu may wax. Le patriote mi ngi laaj pour wax 2 minutes rek. Le patriote Wax naa day waaj a tëj nag.
Waaw, jël ko.
Voilà, bon, man du nga ko mën a jël, mais yow fekk ne du nga ko mën a jël. Ah, ci Kona, jëlal le patriote. Voilà, man bon, damay tàggatoo ak yéen di wax ni rek, xam nga, buñ caaxaanee mbir bi, c'est pas, voilà, parce que ce qui est arrivé à notre frère, c'est un jeune gosse. Man jot naa ko xam, Abdoulaye Diop, un gosse sérieux, un gosse nga xam ne moom lépp lu mu doon def si internet bi suba ngoon, c'était affaire panafricanisme la doon woote. Voilà, mooy ñu doon benn, juboo, xam nga, dindi fii lu bon lu nga xam ne lu ñu taree ñun avancé, ñun africains yi. Voilà, donc du ay affaire xeexu xet mooy tax ñu avancé, du noonu la ñuy tabaxee réew. Voilà, donc loolu laa amoon di wax, di jaajëfal Kona. Ana le patriote, def nga demande, le patriote. Voilà, ma bàyyi la yow nga jël sama minute yu ma dese quoi, comme que Kona day dem, ma tàggatoo yéen di jaajëfal ba benn yoon, incha Allah.
Waaw, le patriote, 5 minutes rek. Instant bi I have to go, bro.
Yeah.
I need to go. I need to go, bro.
Waaw.
Ayca, ñu dem.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Ah Balake, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Voilà, ñëwal bro, voilà.
Le grand patriote, maa ngi lay siyaare.
Nuyu le frère Kona.
Maa ngi lay suivre nag, mu ngi baax, maa ngi lay suivre bu baax, mu ngi baax.
Macha Allah, jaajëf jaajëf, am na solo. Bon, juste rek man li ma bëgg, fi ma bëggoon ñëw tuuti rek, bon, pour benn éclaircissement balaa may gën a xuus tuuti. Maanaam Tahirou Sarr amul parti politique, mouvement la yor.
Ah bon?
Waaw, amul parti politique, mouvement la yor. Amul benn récépissé buy wane ne dafa am parti politique, mouvement la yor. Ci mouvement la sukkandiku nag. Xam nga dafa am sànq loo xamante ni te le président Ousmane Sonko waxoon na ko depuis, mooy ñun Sénégal instant yi dañu am crise d'autorité. Crise d'autorité boobu ñu am nag tey moom moo indi yi yépp di xew, parce que dafa am loo xamante ni ñun dañ koy jaayoon Askanu Sénégal, président Ousmane Sonko yàgg koo porté. Bu ñu ñëwee, au lieu ñu ñëw ñu nekk ci loolu, ki ñu jiital ñëw nekk ci leneen. Te loolu ñoonu ñu jaayoon askan wi, mu bokkoon ci les priorités. Je pense que bu ñu ko jëloon en compte, tel koo song, tel koo réglé, mooy réglé waale problème yu sew yi yépp di xew ci penc bi. Mais su fekkee dafa am loo fi fekk te yow essayé woo nga réglé loolu, kon keneen ki nekk ci programme am, kooku day gis ni kon amul dara lu koy inquiété, kon day continuer gën a xuus. Tahirou, boo leen xoolee bi muy ñëw, nan la def pour mën a bokk ci géewu politique gi?
Ousmane Sonko.
Parce que dafa ñëw fekk fi ay nit yoo xamante ni dafa am lu ñu gëm, dafa am lu bees lu ñëw ci ñoom. Ñu porter affaire boobu, gëm ko. Ñu bari ñu musul intégré wu ci lu mel noonu ñëw intégré wu ci. Moom mu xool, analyser par rapport ak moo xam daa am ñu koy ci jàppale, daa am lobby bu nekk ci ginnaaw, mais analyser na ko ba xool situation bi, xam ni pour mu mën a bokk, fii rek la mën a jaar pour am ñu mu capté.
Il faut mu ànd ak
Dal ñooñu mu capté tey ji bokk na tey ci li ko def député.
Of course.
Bokk na tey ci li ko may tur.
Of course.
Parce que gars yi bu ñuy manipuler wala bu ñu amee benn mission bu ñuy dox, bu ñuy ñëw dañuy infiltrer fi nga xamante ni moom moo maanaam fa la ñëpp di xool pour mën a bokk, mel ni ku ànd ci loolu, alors que beneen mission moo nekk ci ginnaaw. Léegi lan la def? Mooy bi mu ñëwee di bokk, di incarner, di xëcc discours président Ousmane Sonko, mel ni ku ko gëm, mel ni ku ko bëgg, mel ni ku koy jàppale, ba capté ñu bëree bëri, bàyyi ko xel ba mu siiw ci ba ñëpp di ko déglu. Ci la nag commencé nag di dugal mission. Lan la njëkk a def? Mooy Ousmane Sonko, man ak moom ñoo bokk lu ñuy xeex, mais façon bu mu koy xeexee ak man sama façon bu may xeexee bokkul. Foofu dafay différer.
Waaw, loolu.
Parce que Ousmane Sonko, pour nga bala ngay nekk, bala ngay wax waxu panafricain, da ngay wax waxu nationalisme ba pare. Bala ngay lijjanti dem di ànd ak yeneen i réew, di capter, di booloo, da ngay lijjanti sa réew ba pare. Foofu la commencé daan ne ñaari gis-gis yooyu la ñu wuute, man ak Ousmane Sonko, te man fii ma taxaw nii foofu mooy dëgg, te Ousmane Sonko foofu la ma war a fekk si. Boobu ñu bëri xamuñu waa ji mission bu muy préparé ak fu mu bëgg a jaar bunt bi pour mën a nag commencé nag di def nag dëgg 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 sa mission. Fii la jaare ba bi ko président Ousmane Sonko di détecté, di ko écraser ci benn meeting boo xamante ni dernier moment mu génn, gis ngeen lam fi wax, xataraa yi wane beneen xar kanam, daanaka sax saaga na lu nit ñi yaakaaru woon ni waa ji nii la mel. Kon ce gars-là, il est plus dangereux qu'on le pense, parce que lu muy nekk di def nii, lii déjà c'est condamné par notre constitution. Dem leen ci article 5 bi ak article 10 bi, c'est condamné et c'est un crime, c'est un crime, c'est considéré comme un crime condamné par notre code pénal de 2 à 5 ans ci kuy taxaw tànk yu mel noonu.
Of course.
Waaye léegi lu tax kon ñu mën koo seetaan, koo xamante ni am mouvement kese la yor, continuer di taxaw taxawaay boo xamante ni tey mën na taalum réew, te fi mu dugg moom moo dangereux? Parce que tey jii boo xoolee les occidentaux, fan la ñuy jaar africains yi? Mooy dafa am benn xeet bu fi nekk partout en Afrique. Moo ñoo am nañ Sénégal, ñu ngi Guinée, ñu ngi Niger, ñu ngi Nigéria, ñu ngi Darfour, ñu ngi fépp. Mais ñooñu la ñuy jël, utiliser leen, jaar ci ñoom, manipuler leen, ni leen yéen dañ leen a discriminer, yéen doonu leen dara, tekkiwu leen dara, te daanaka yéen fii daanaka yéen a fi ëpp nombre, kon war ngeen a mën a doon dara ci dëkk bi. Instrumentaliser leen, yëkkati ay armes jox leen, ni leen taxaw leen nag ngeen nekk ay jihadiste, xeex leen ak ñii. Mais jihadiste yi ngay gis partout en Afrique, ay lan lañu? Ay pël lañ, parce que foofu la ñu jaar manipuler leen ci loolu pour mën di taal réew yooyu noonu, pour mën a déstabiliser réew yooyu ba ci ni fi ñu war a egg ci seen développement duñ fa mën a egg. Tey jii cette même mission fi la tey rek foofu la ñëw di dox. Kon donc c'est à l'État de l'arrêter, que discours yi nga xam c'est des discours haineux, ñu mën ko arrêter ci ñu mu gaaw gaaw, parce que buñ ko xeeb, ndax di nga xeeb xal mu lakk sa daay. Loolu moom dama ci bàyyi xel, du ma ci mën a gën a sori, foofu laa yem. Comme kon dafa war a couper, maa ngi jégalu bu baax, jaa ngeen jëf.
Waa ay ci jàmbaar patriote, macha Allah, am na solo. Donc nag c'est à l'État de prendre ses responsabilités. Ñun li ñu mën rek mooy alerter, comme ni nga ko waxee. Donc nag yaakaaruma ko nag si état France Afrique bi, parce que li Tahirou di doxal loolu dafa arrangé France Afrique. Waaw, dafa arrangé ñi nga xam ne tey ñoo ŋànk suñu ressources yi depuis, xam nga, ba jamono des jamono ba tey. Côté bu nekk dañ fay bëgg a am pion pour jamono bu nekk ñu mën a utiliser li ñu bëgg a utiliser su comme fànn bu ñu ko mën a utiliser. Donc nag nañu gën a taxaw teg pression bi, Gën a teg pression bi pour état jël ay responsabilités. Kon grand Balaké, je pense que boo.
Non, surtout sinon maa ngi voilà, di souhaiter mes condoléances, ah, aux jeunes, ah, Abdoulaye Diop.
Abdoulaye Diop.
Donc yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin.
Voilà, et à toute sa famille. Di masawu patriote tamit quoi. Voilà, donc mais le combat continue, inchallah. Ah, et voilà, il y aura encore 1000 Abdoulaye Diop yi nga xam ne ñuy juddu pour xeex. Ah, pour le voilà le succès du pays quoi, inchallah.
Thank you, grand.
Di la jaajëfal, ah Kona, merci pour Support et tout.
Non, ñoo far. Ñoo far, grand.
Ak liggéey bi nga nekk di def quoi, franchement. Respect à vous. Ok, ba beneen yoon.
Sama gars yi, merci yéen ñi nekkoon.
Yow nga daan génn di toppatoo sa soxla, di dem fu ne ci àddina bi, di ànd ak Youssou Ndour, di ànd ak ñëpp, bëgg xaalis ak bëgge tax nga fekk Aziz Dabala ak Wally defuñu la dara, nga ànd ak bandi yeeg.
Te yéen, ah, doo leen seetlu ci waxu Pambaay de. Pambaay, est-ce que xam ngeen ne buy wax ci ay waxam day joxe indice, day joxe ay signe? Nga rey Aziz, rey kii, rey diw, yaa ngi taxal na bu layti ba pare ne ko bëgg xaalis, bëggub dërëm ak bëgge tax na nga rey Aziz, rey Waali. Kon xaalis moo tax mu rey Aziz, rey Waali. Kon xaalis boobu, mbir mi daa mel ni xaalis ci la bokk de. Xaalis bii, xaalis, ah, Yàlla baax na.
Yi fexe ba rey doomu jàmbur yi. Léegi daal nga dégg ne mbaa yaa ngi Dubaay di ko toj, gis ma may tojat samay xar, di misuwi, di jënd samay or, di jaagar jaagari, nga ne xaaral ma songu mbaaya, ah, ne ko dama bëgg or, jaayuma la. Man ku sant lay sax duma la jaay. Dama ne la ku sant lay duma la jaay, rawatina yow. Ah, xoolal dulkati ndaanaan bi topp ma. Ku sant lay sax duma la jaay, waxatuma la ak yow. Yow man lay moo am fit duul. Xoola xaa, xoola ponkal yi ñu capable mel ni lay lay. Man nag maa la gën a bandi, du maa la dese moo tax nga topp ma noonu naa ma dama lay jaay or, jënduma. Déggal ma naan dama lay jaay or, jaayuma la laa wax. Maa ngi juum sax, damaa sonn ndax
Danga dafa juum parce que day paniqué. Kii am na lu mu sëkk ak lay lay. Kii am na lu mu sëkk ak lay lay. Lan la war a sëkk ak lay lay ba lay lay bu ko envoyé message mbaaye ngay patiner? Waa mbaaye, looy patiner? Kon yow lan nga sëkk ak Nabou Leye? Est-ce que Nabou Leye doon wala laaj xaalis, di la jox ay signe, di la wan ne la damaa bëgg nii, dama soxla? Ah yaa, c'est bizarre. Kon yaa ngi topp Nabou Leye. Nabou Leye lay topp ci Snapchat bi ba mu lay envoyé message naan la ci or yi laa bëgg ak ci nangam mi, ba nga naan ko ba ma ak ba ma. Yow lu la Nabou Leye def? Nabou Leye jàpp nañ ko, bàyyi nañ ko en liberté provisoire. Mais yow xam nga ni Nabou Leye mii liberté provisoire la am te mënut a génn réew mi. Noo xamee loolu lépp? Mbaaye, mbaaye, lëf nga de yow. Yow bandi bi, yow yaay kacapan bi, capable, coupable. Yow mii la sa kanam gu wajjaaral gi nga diw ko, diwoo diw façon diw bu ne nga diwoo ko, diwoo ñoom re, diwoo zel maño, lu ne nga diwoo ko, nga ne jadd jaddaaral wër ndey juróom-ñaari dëkku Dakar yépp nag ñëw toog fii. Ah, yow mii xam nga dara ci mbir mi de. Mbaaya, Pape Mbaay, xam nga dara ci mbir mi. Kenn demul nga des. Yow la nga xam toog boole pat pataaral mën a tas ñaari réew jiboole waat leen. Yow mii xam nga li ci kaa bi, yaa gën a xam la ca ne. Waaw, yow naka la la Nabou Leye di sa envoyé message ci jaay moom or rek nga patine? Ah, looy patine ak loo koy xasee? Jaay ma or, jaay ma la, jeex na. Wala nga bañ koo tontu bu ko lijjanti. Jaay ma Nabou Leye, man de lay mii di ma message baax na.
Nga yóbbu sama fit wi. Jaayu ma la, siquma ak yow jaay. Wuyu nga, bandi nga, gajangeer nga, kooba bara joo nga, am nga fit, ñeme nga, capable nga. Lay lay bàyyi ma, baax na. Lay lay ay man teemaa yuuxu man naari génn man oo zey na xatta xattar bu ya ñëw leen wax ci jeeg bi borom gerefaas bi. Ay man lay lay, yow kay boo bëggee or li tax jëndoo ko Sénégal googu nga nekk tëju. Ah, yow yaa ngi nekk Sénégal tëju. Dégg naa jëkkëru Mbàkke Mbàkke nga am. Yow kay na Baay Faali dajale seen màggal gi jox la ko, dajale xaalisu ndogu bi jox la ko, nga dem jëndi or.
Comme que da ngaa capable te bàyyi ma, man jaayu ma la or de. Bi ma gisee sa message bi démb ba tey nelaw ma, démb ba tey nelaw ma, ndax message u lay bii man ah naan ma jaay ma or. Yow kii moo am fit. Yow li ma la yekk, li ma la laay fal, yow nga waroon maa suur àddina ak àllaaxira, nga may message. Barki démb nga ma njëkk a message ci bi may wax ci affaire biti Baye Ndiaye, nga ne noonu da nga may support, naan ma waa Mbaaya, li nga wax dëgg la, Adamo moom sénégalais ñoo ko dooleel. Yow Adamo sax la gën te ne wula de, Adamo moo la gën de. Nga xaw ma kii muy gëstoo taatu tubayam bu tax. Boo demee suñu waa dëkk la nii noonu dañ kumpa taatu tubayam bu tax bii muy gëstu may wax sama wax. Boo demee lay ko yónni, waaye fi ngeen may fekk Dubaay kii.
Dégg nga lu mu wax? Xoolal kii moom di ma xool taatu tubayam bu takk. Boo demee sax suñu waa réew la. Kon waa Sénégal daal seen taatu tubay daa takk. Yow moomu la sa taatu tubay takk. Yow mi kuusoo kuusu daya day foo toog day fa. Booy sëkkat di tay tisooli di day ëbbali sax, boo ëbbalee ëbbali bu yàgg nga day fa nga toog. Yow moomu la sa tubay takk. Daykatu solkatu couche bi nga solo solo couche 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 ba lu Yàlla xam day na. Ah, nga ne waa Sénégal daal la seen taatu takk, la seen taatu takk. Yow daal loo gis ci lu bon rek nga ne ab Sénégalais la. Li ngay bon ko yées, nga gën a yées ci lu Yàlla sàkk. Bon ba dugg boîte vocale, yaay nit ku bon ki, yaa gën a yées ci lu Yàlla sàkk. Li jënt sa ayib yooyu.
Ngay jaay bandi rek. Yow Adamo mi nga ma message naan ma Adamo sénégalais, Adamo yow Adamo moo la gën di, ndax Adamo reyul kenn. Yow criminel bu jigéen nga, crimineleuse, crimeuse nga, rey sa xarit, rey sa doomu ndey. Adamo kay li ma wax rek, sénégalais ñoo ko bëgg, sénégalais ñoo koy fal. Adamo ëllëg yombal xiyaam bu ramuwul sénégalais dugal leen àjjana. Sénégalais duñ dugg àjjana ndax ñoom sénégalais Adamo lañ bëgg. Moo leen di woo di leen taaj, ñu naan ko Adamo defal émission saaga ñu ndey, ñoom ñëpp yéeg mu leen di saaga ñuy kontaan. Yow kay Adamo moo la gën. Nga may message naan ma Adamo. Dama ne waxuma waxi Adamo, bàyyil di ma message lay ay waay sango ne biram jigéen lii mbaa jàpp.
Doy na waar de. Xam naa ne Pambaay daal, Pambaay am na lu mu xam de. Pambaay mii, Pambaay mii am na lu mu xam ci lay lay.
Jël yàgg bëgg góor, da nga bëgg góor, da nga tëdd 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 ba sa taat wi xóota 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 xóot ba foo toog mënoo koo képp. Moo tax ñu vidéo la nga jël sa tànk yi ñaayi ko noonu di uppaa jam ngelawal jàmm yegg si na doomeraam ji. Da ngay jaay bëgg góor rek, dinañ la yóbbu camp pénal, lesbienne yi maccal la ba nga tas, ñu jël la yóbbu la chambre 9 ak chambre 14 ca 100 mètres, xale yu góor yi di la relais. Yow dootoo ko defati. Lay da ngay jaay doomeraam di jaay caga. Nee woon naa la yow bis buñ ñëwee verdict bi lay ci la bokk, dinaa la tëggal Bercy boo xam ne dinaa la tëggal.
Direction 3 millions abonnés la Adama bëgg, ñu ngi ci 2 millions 800.
Ñëpp lay ba dama ne la tey ñëppay abonné.
Direction 3 millions abonnés.
Yaa ngi def écho de Adamo, su may wax da ngay tëj mu bañ a def écho.
Acca kon, acca kon.
Dama ne yow lay kaa bii dama la waxoon ma ni la, parce que commencement bi dama génn di la défendre, mënuma imaginer ci sama àddina. Xam nga man dama baax, man dama baax, sama xol dafa rafet, te man du may gis lu ñaaw, du may wax lu ñaaw, du may def lu ñaaw. Moo tax bi yëfi génnee sama xol bi dafa dem ci yow, ma ne Nabou mënul def lii, mënuma koo imaginer. Ku ne di yëg naan ma Pambaay wax nga dëgg, Naboo ngi këram tëdd, Nabou du rey mu yoo, Nabou du def nangam, Nabou du def nangam. Mujj gi ñu naan Pambaay lu muy défendre Nabou Leye, xanaa dafa xam lan moo xew. Da nga daan jël yàgg bëgg góor, da nga bëgg góor, da nga tëdd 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 ba sa taat wi xóota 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 xóot ba foo toog mënoo koo képp. Moo tax ñu vidéo la nga jël sa tànk yi ñaayi ko noonu di uppaa jam ngelawal jàmm yegg si na doomeraam ji. Da ngay jaay bëgg góor rek, dinañ la yóbbu camp pénal.
Ay man Pambaay, Pambaay li mu yàq kii yépp fi lañ fi buñ fi naree toog fi la ñuy fanaan ah.
Ay bàyyi ma, dinaa la juutu tojal la defal la taatu neen. Ah yow léegi-léegi loo may message, man bi ma gisee sa message bi sax damaa tiit.
Yow, message bu ma ko gisee ñu bind Nabou Leye.
Yàlla baax na, xam naa ne moom mooy loolu. Lii daal la yàq Nabou Leye, yàq ko seen waa kër ah.
Li tax muy
Ba pare ëlbati ko di demande pardon, ëlbati ko di jéggalu ay famille, lu ne mu dugg ca.
Lay du Gambie moom, Gambie moom.
Carrière Nabou Leye ba war ko mën a wutal visa Amérique.
Waaye kan
Ca Yàlla mi sàkk. Nañ dem ci Kaliphone mi nga xamante ne mooy saagakatu Macky Sall bu mag bi. Su ma paree nag.
Yàgg yàgg di nga toj sa cottu ndey wàcc si suuf. Billahi, gis nga lu gaay di saaga sa data ndey si suuf, man ci kaw laay saaga sa xonkalu ndey Macky Sall, yow say ministre, sa procureur, sa ministre de la justice, sa ministre de l'intérieur, waa gendarmerie, waa BIP, waa section de recherche, waa police ak seen yéen ñëpp, seen tuunu tuunu cottu datab ndey, ñun ñoo ko katt lëfal ndem wax fii depuis France. Lu ngeen mën si ñun, katt leen ko ndem def. Ñun xoola ba ñu katt lëfal ndem dee. Fu mu ne nii, bés bu ne ñu wax leen ko, bésub dundu du bésub dee, bésub dee du bésub dundu. Toj seen cottu ndey dafa katt lëfal ndem jot sa lëfal ndey wàcc si suuf.
Te Yàlla.
Macky Sall si suuf.
Ay, lii baa jàmm la. Saaga nga Sonko, saaga ñëpp, ay Kaliphone Sall.
Parce que Macky Sall, nguuram bi moo ko gënal sëriñ. Macky Sall, encore une fois, nguuram bi moo ko gënal.
Dëgg ndeyam nag day saaga ba pare weddiwaat ak ka no ki dooma
Tey dañoo noot askan wi.
Seet gëmul dara.
Ndey si suuf, man ci kaw laay saaga sa onkalu ndey Macky Sall, yow say ministre, sa procureur.
Ay. Ay, xaaral ma xool fa may saaga Sonko, ndax bu saaga Macky ba mu neex ko daal di jàll ca Sonko.
Ousmane Sonko data ndeyam, Ousmane Sonko xonkalu yaayam. Man bu ngeen ma kattee ndeem woo si xeex bi, ma jël greffage Khady Ngom bi, yaay Ousmane Sonko, katt ko seen diggi la fal ndey. Man awma lu ma peur de, xam ngeen loolu sax, xam ngeen loolu sax. Mënu ma nekk toog jàpp sama njàmbur depuis ay weeri weer, kenn déggul Kaliphone Tall wax ci Ousmane Sonko. Te yëfu doomu sarab ndeem yi muy def Sénégal yëpp, maa ngi ciy teg sama bët, mais dama ne sama yoon nekku si, comme Sénégal yee ko votel, sama ngañ ñi nekku si, dama toog jàpp sama njàmbur. Kon bu ngeen ma woowaatee si xeex boobu, ma jël Khady Ngom toj data ndeyam, yaay Ousmane Sonko. Man sama kaf, man bu may wax du ma nëbbatu, damay tudd sama tur. Te man bu may xëcc yaay Sonko laa xëcc, xëcc cokku yaayam yi Khady Ngom, pour doomu data ndeyam yi nekk si TikTok bi di saaga Kaliphone, nitu Pastef yi, ngeen katt ndeem am lu ngeen saaga. Parce que un, deux, trois, bu Kaliphone xeexeek nit, ngeen dem faral nit kooku. Un, deux, trois, bu Kaliphone waxee dara, ngeen ñëw. Parce que lan? Parce que xaali Kaliphone àndut ak Ousmane Sonko. Maa katt la fal ndeem ba yomal xiyaam du ma ànd ak Ousmane Sonko.
Kali Sall.
Ànduma ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ak lu mu am data ndeem. Xam nga ni il faut être pays bu nekk Sénégal pour Ousmane Sonko nekk fa premier ministre. Un grand violeur, un doomu data ndeem, un rebelle, un personne bu toog saaga xawma, une personne bu toog saaga ay magistrat, saaga ay colonel, saaga ay procureur, saaga ay kilifa diine, saaga kilifa aada, taal Sénégal. Doomu data ndeem boobu bu toogee si réseaux sociaux bi naan dafay laaj respect pour les Sénégalais, Ousmane Sonko na toj cottu ndeem ba yomal xiyaam du am le respect des Sénégalais. Bassirou Diomaye Faye sax peut-être à la rigueur, Bassirou Diomaye Faye peut-être à la rigueur, mais Ousmane Sonko mënul am respect des dignes Sénégalais. Man mënul am sama respect, parce que Ousmane Sonko moo tax ay nitam di saaga kilifa diine yi. Ousmane Sonko ay nitam a tax ñuy saaga bu ndeem. Ousmane Sonko data ndeem.
Waaw.
Jabari Pambaay ji moom lu muy yuuxu nii rek?
Ah.
Ma ne jabari Pambaay ji lan lay yuuxu nii rek moom?
Ah, jabaru Pamba ji de doomu sarab ndeyam la. Président bu mu saaga jàll ca ba ca des.
Mbaa xam nga ne Pambaay ñëpp Dubaay lañ ko xamee woon, mais xam nga ne temps yi bëri nay tànk France de. Mbaa xam nga ne waa ji jabaram la.
Porti porti moom kay, porti porti ji la njëkkee. Xamoo ne porti porti ji la lekk. Pambaay aka yàgg a lekk day naar yaa daan day.
Téléphone jabaru Pambaay la de, na ko Sénégal ñëpp xam, jabaram la de.
Pambaay kay la dugg Dubaay kay, porti porti ji la, ndax foofu lay jëlee weccet ba tëdd naar tëddee ko tëddee ba mu yàq. Bu demee naan parfois laay ut ak ay or.
Jot ndeyam.
Waaw, ñii dañoo torox, tekkiwuñu gàtt TikTok bi, dara lañ fi tekkiwut. Yàq jeunesse bi dong moo leen fi tax a toog, yàq jeunesse bi rek. Waaye defuñu fi dara lu am importance, dara lu am importance la seen panel yi jàllalewul dara. Waaw, ndax kale gën a ñàkk jom, su xëyee compter angle ak rue France yëpp. Waaw, dugg ca bus ya après terminus première ba terminus 50, mu wàcc dem tëdd. Waaw, ràcc ab laay fam.
Noonu la fa demee de, noonu la demee de, booy mooy loolu de.
Amul xëy, amul gont. Koo xamante ne bu fekk da ngay liggéey maçon sax wala ngay bale mbedd sax, Wala ngay raxas ay di laab ay taatu meer sax ah. Bu ngoonee Bu ngoonee nga taal sab live sax mën naa comprendre, waaye amoo xëy amoo gon du toog di duur rek dul bopp sa caleçon xët doxata doxat non kii doomeraam la kay baaxul.
Liggéey kay yëpp a baax. Mais Mimi ko wax de woddu kay boo noppee rafle, parce que TikTok bi moo ci la ñu dund nag sa waay.
Ah, ci lay dund de moom kay, moom na ñaan Yàlla TikTok gudd fan, ci lay dund de, fi lay amee repas am 50 50 dollars euro yooyu da koo wayaan.
Loolu mooy problème bi de, TikTok bi si la ñu dund de, mooy loolu. Dama am appel, xam naa naa yéegaat si kanam, dégg nga, incha Allah.
Waaw, d'accord, am benn problème. Ma ne ko ci y a pas de souci, mi ngi noonu daal sama gars yi fa tubaarikàlla macha Allah. Loolu laa amoon lu ma doon live tey, di leen joxaat rendez-vous rek peut-être si ngoon incha Allah rabbi dinaa taalaat. Xaaral ma dem lijjanti sama bopp nag, yaa ma gën a xam ah, togg li ma war a togg, defar li ma war a defar, après je vous rappelle ma daal di taalaat su ma paree, dégg ngeen. On se donne rendez-vous à tout à l'heure. Merci beaucoup encore une fois. Moo ngi la man keroog rek romb naa ko. Yàlla baax na. Moo ngi la man.
2500. 2500. L moo koy sol. Beneen bi rose bu amoon ay nii man da ngay yëkkati côté bi nii fii. Xam nga waaw boobu jaayoo ko.
Ah.
Waaye nii jaayoo ko fii. Fii ci biti jaay nañ ko moom boobu fi. 2500. Ak boobu tamit ah. Boobu jaayoo ko. Ah. L 2500. L 2500.
Bon, waa dañ ko saa comme que waaw.
Kati. Lii 1500 li rafet na de. 1500 pour Kati. 1500. 1500 L. Lii c'est très joli. 1500 pour Kati, 1500. Lii rafet na. Couleur bi marron la de. Wala gris. Gris la, gris. Gris la.
Beige la.
Couleur bi daal doo ko mën a xaw ma noo koy mën a kiiwee daal man moom.
Mais c'est très joli.
Mais dafa rafet.
Dafa rafet.
Couleur normal la la génneel téléphone bi.
Li muy wax boo xaw a diis ci man, wante jàpp naa ne daal Sénégal lay si
Très joli, 1500 L. Salif yow. Salif xaaral rek bu ma wax dara bàyyi may commencé jaay yëre góor yi. Naa la may pull bu rafet. Dangaa baax de. Ngay ree rek ngay def nag, ree rek. Waaw, luy wax nga ree, lu saf xorom nga ree, safu xorom nga ree. Ok, tu prends wala tu passes. Lii rafet na de. L moo koy sol. 1500 seulement. Nga laal sa robe bu xeere boole ko ak say basket. Ah, say basket rek nga koy booleel, def benn ceinture bu sew fi bu noir. Ceinture bu noir fii. Nga day rafet. Soo ko laalee ceinture nii day xeere. Très joli. Ñàkk jot rek la ñuy wax de, waaye yii moom jotoon kenn waxatu ko. C'est très joli.
Déedéet.
Moo indi oto bu neex bii.
Kenn du yow ba, kenn du yow ah.
Mooy rouge bu neex boobu rek. Te mu nooy nepp.
Ah.
Franchement.
Da ngay xool ci mbuus yi nga jaay ba xam wala waddu fet ba.
Bi ma ñëwee ba léegi maa ngi suuf pour ndox wante gisaguma donc fii moom boobu solee daal dëgg bu téere téere. Te comme li may wax rek à chaque fois ci sama vidéo yi, dëkk yi nga xamante ni ñoo raw Sénégal yëpp, wala boog dëkk yi rawante ci li rawante mooy propre yi, parce que dëkk bu nit ñi propre, xam nga, population bi tamit am civisme, dëkk boobu noonu dafay développé, dëkk boobu noonu dafay baax. Donc Sénégal ñun ñoo ko war a mën a defar bien avant ay gouvernement ak ñeneen ak ñeneen di ñëw. Jege na, jege na, jege na Afrique, jege na, jege na Afrique.
Danga koy jël waaw.
Lu tax Sénégal mel nii daal?
Lii moom dafa rafet lii moom.
Ñun population bi yar suñu bopp ci set, xam nga, bàyyi di lekk di sànni ci mbedd bi, saw ci mbedd bi, di puub ci mbedd bi, yéen foog ñu bàyyi ko. Déjà maa fépp moo bàyyi nag. Xool da ngay teg saaki saaki di naaw. Yow de bien arrivé. Baba, Ici c'est où?
Man de gisatuma ko.
Tu parles français? Tu parles français? Un peu, un peu. On est là pour la carte. Morocco, Sénégal. C'est Sénégal qui va gagner cette coupe. Je vous dis Sénégal. Venez, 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 venez,
Capturé ko.
C'est Sénégal qui va gagner. Attends, attends, attends.
Capturé. Capturé ko ah. 1500 rek. Lii dafa rafet nii. Lii su ma jotoon lii. Su ma jotoon de. Cekkate na, jekk na, jongoma. Jongoma la def. Jongoma. Li may wane ni soo defee ceinture day rafet. Lii may wane ni soo defee ceinture day tubaabe.
Alhamdulilah, suma gars yi agsi nañ ci jàmm. Fi mu toll nii ñu ngi suñu villa.
Capturé nga.
Macha Allah.
Waaw.
Sénégal ba léegi noonu.
Moom yi mu jël yéen ak bi.
Gis ngeen ambiance déjà ni mu mel yeneen ci.
Waaw, baax na. Léegi yi ci des nag yu ndaw la nag, saa yu ndaw ci des.
Gars yi fii
Yow moom kat yi xoolal, suñu amatee yu bees sax dañu la koy envoyé, parce que ñu ba ñu commencé di jaay yàgg na de. Léegi ñëpp a jël XL yi, XL yu rafet ñoo fi nekkoon ak L yi yëpp, jaay yi ñoo ko tànn. Mais suñu jënd suñu wutaatee incha Allah daañu la ko partagé, ngay ñëw di xool, di xool yu baax yi. Taa yooyu ñoo des.
Kooku sax kii dafay sol.
Ah.
Bu la boo L dafay sol, XL dafay sol.
Waaw.
Avoir la chance de gagner un séjour tout frais payé au Maroc pour supporter nos lions. Et ce n'est pas tout, plus de 40 000 lots sont à gagner.
Bi L da koy solo ak XL.
Sponsor Orange est là.
L XL. Ñaata? 1000 francs. Bi 1000 francs. 1000 francs bi moom dafa cekkate. Lii moom, lii dafa xeere, lii dafa doy waar, lii moom fi dëgg koy sol. 1000 francs rek, L XL. Chemise évasé la de. Chemise buñu évasé.
Medina SA, devenez propriétaire de votre appartement dans une résidence qui conjugue douceur de vivre et convivialité.
1000 francs cekkate la def. L XL 1000 francs. 1000 francs. 1000 francs.
Ak Maoul Hayaat Service, jaaxle kër jeex na, raxas, bale ak fóot ñoo ci ay.
N2Z Sécurité, sécuriser ce qui compte le plus. Morning Service Traiteur.
Da ngeen di partage seen xaritu taay fii nii, seen xarit yi nga xam da ngeen xam ne ñii dafa tuuti, dañu tuuti ñoom, ngeen partagé leen live bi. Ñoom seen bos rek a fi des, taay ndaw yi dong fi des, mais LXL yëpp jeex na. Bii daal moo si des LXL bi 1000 francs dong bu dem, 1000 francs wa ko fi bàyyi.
Téléphone 77 718
Nawlem yëpp dem nañu, 1000 francs dong ko fi bàyyi.
Ou le 77 453 25.
C'est joli, hein?
Professionnel, rapide et soigneux, on emballe, on transporte et on installe. Emballage sécurisé, manutention professionnelle et livraison rapide.
Bi sol ko def ko doxantu rek.
Zéro stress, zéro casse. Préparez votre brunch bien-être à Onomo, c'est le 14 décembre. Business dynamique avec Osta Silva, suivi d'un brunch Onomo. Réservez au 78 823 81 07. Rejoignez-nous sur la chaîne YouTube Marodi TV International et découvrez l'univers de nos séries francophones avec des histoires captivantes et des personnages inoubliables. Marodi, inspiré par votre émotion.
Am leen jàmm yéen ñëpp, c'est un plaisir. Comme man gisuguma fi taay fii nii,
Le jeune styliste au 314 51 93.
instant yëpp jeex na.
Jack Création, le 76 314 51 93.
Am leen jàmm yéen ñëpp. Bonne nuit. Pour parfum yi nag, pour yéen ñi bëgg parfum, suba laay génnaat parfum yi live demain.
67
Jaay leen parfum yi, parfum yu neex, parfum de plage.
À Pikine, 77
Incha Allah. Kii Kati validé bu mujj bi bu 1000 francs bi.
58 à Castor.
Bu 1500 bi kon du moins.
867 63 94.
Bu 1500 bi rek nga validé gul.
77 507 66 33. Marlo African Jewelry. Georgiana.
Yeneen ni moom dina kii ci mbedd bi.
514 17 66 ou 76 930 00 00.
Waaw. Am leen jàmm yéen ñëpp.
La maroquinerie sénégalaise.
Kati validé bu 1500 bi rek, dégg nga, maa ngi quitté.
52 11. Jaina A. Oumou Sama Fashion au 77 988 30 23.
Xaw ma Serigne Thiaw xaw ma.
Allo, waaw, ah, mu ne xaw ma li nga wax de. Non, yow kii rek laay jël yu xale yi.
Ay ca mes amuri gaaw. On tapote, on partage. On tapote, on partage. Tapote, partage. Tapote, tapote, partage gini. Tapote, partage. Tapote, tapote, partage gini. Partage. En partage. Ay ne partage gini kita en partage. Yee, xoolal bu bi. Xoolal bu bi. Bi rafet na yaay. Xoolal bu bi. Xoolal boobu bu la 8000. Xam naa ne prix yëpp soo leen ko validé woon, sama yaay fay bagage bi. Acca, 8000 francs la, 8000. 77 bi 227 bi 05 61 nga daal koy validé. Xool leen ginnaaw gi, ginnaaw gi nii la mel. Daa sedd te koor gaa yi ñëw. Acca, mes amuri gaaw. Ne rose bi, ay waay, ne rose bi taratu ba ñoo ko moom. Rose bi, rose bi, waa rose bi moom tey ma ko jël tamit nag. Rose bi tey ma ko jël. Waaye lan la xalaat?
Dara.
Ah.
Xalaat lan lay xalaat?
Xoolal rose.
5000 francs nga ne sax 2000.
Ah, ànd ak fasukaay, ànd ak kolam. Xoolal booba rose, mais sa muri. Xool leen booba rose. Regarde bien rose bi. 2000.
8000 la, 8000, 8000, 8000 francs la, 8000, 8000. Gis ngeen ni muy taawee ko 8000.
Mama noo wecce ko fii ko tamit ñoom.
Ñaata?
5000 mu sax.
Des na 12 000.
Jox naa la 50 000 ak 10 000.
Waaw, muy 60 000.
60 000 la.
72 000 la.
Waaw, man 4000 moo ci manqué, 2000 moo manqué foofu ci ñoom ak sa 4000 yow.
12 000 moo ci des, 12 000, 72 000. Lii 60 000 la. Boo tegaatee 10 muy 70 000, nga teg ci 2 muy 72 000. 12 000 moo ci manqué.
Xaar xale bi ñëw, xaar xale bi ñëw. Ay te tapote partagé, tapote partagé. Nee naa leen li ma sol li muy jekk-jekk 8000 la. Waaw, non, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Yaa ngi jàmm? Waaw. Yére bi nga ma yónnee.
Joxale ko sa
Waa, baax na. Waa, xaaral ma wax ak yow pare, maa ngi lay woowaat. Danga may audio nga wax ma te taay la.
Woy, mais samour tapote, mais samour di partage la ba ñoo ko moom di tapote ne partage dara te ba ñoo ko moom. Ay ca mais samour yi. Waa nag rose bi ku mu dóorul de dóor na ma man. Rose bi de ku mu dóorul, ah man mama abi dóor na ma. Barki Serigne Touba Mbacke, daanaka Yàlla xam na ko. Lu muy rafet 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 rafet, rose bi 8000 francs la. 8000 francs nga validé ko, 8000 francs nga Orange Money ko, 8000 francs nga daat koy versé et ñëw. Ay ca mais samuri gaaw yi leen tapote leen live fi ngeen partagé ko. Tapote leen. Ay ca mesamuri gaaw, tapote leen live fi ngeen xapate dara te ba ñoo ko moom. Gis nga waaye ndaw Samba, ay bu leen ma, ay bu leen ma, ay bu leen ma yëggal. Waa rose bi nag danga ko koy validé te rose bi moo ko tànnee dem ku ne prix xaw ma lan la toll. Ma jox leen tuuti lancement ci jàllaabe yi rek, jàllaabe xale yi. Ma jox leen tuuti lancement, tuuti lancement. Gis ma daal leen di ñama tuuti rek. Xaaral ma ñamal leen ci tuuti rek. La ilaha illallah. Ma ne ko laa ilaha illallah. Yee waaye ndaw sama ndaw garo, bàyyi ma teg ko rek, bàyyi ma teg ko rek. Jàllaay bu dee rafet na.
Rafet na koy su xale bi, su xale yi ñëw.
Waaw yaay, li ma la wax tontu ko ma ci de. Man li tax yi aw ma pour sama taay ma loolu laa la wax.
Am na ñoo xamante ne tam dañoo am doom yu ndaw.
Waaw, dañoo am doom bu ndaw. Man mi war koo setting, war koo vidéo nga ah waaw, sama yaay mi ngi.
Waaye yow sa yii nii ngay jaay nii mën nga cee su dindi.
Mere naa la trop.
Mais yii nii ñoo xamante ay xale lañ, ay 5 at, 6, ay classe sora.
Même ma ñeex.
Yii ay classe sora lay jot.
Waaye léegi loolu la ko jaayee
Lii ko am 8 at da koy jot lii.
Aye. Lii.
Yii nii.
Waaw.
8000.
Daa jum de, lii yaa lii percule original.
Original la kay.
Nga la ko jaayee?
8000. 8000 rek laa koy liquidé lii mi 8000. Jàllaa bi xale. Ma ne ko ci jàllaa bi xale 8000.
Nga dëgg laa ne xam nga tout lekk la.
Ku sa xale di doom jàngi école rek, sedd bi sonal ko, nee ma Maam Waalo kar ma ne la 8000.
Jàllaa bi rafet na.
Waaw.
Am na tous les couleurs.
Am na tous les couleurs.
Am na rose ak noir.
8000. Tooguma fi naan 10 000, tooguma fi leen 8000. Jàllaa bi xale 8000 francs nga daal di am sa jàllaa bi velours, am cristal, dëgg neexul, mën nga cee sañsa nag, sa doom mën na cee dem fépp nag. Lii ku la ko jaay 12 000 sax danga ko war a jël. Lii jar na 12 000, wax dëgg Yàlla. Ah, jar na 12 000. Daal di ànd ak kiyam rek, bu la neexee ceinture si nga def ko nii, boo neexee nga def ko nii, takk sa ginnaaw, bu la neexee rek gone nga xool na ko ci defaral. 12, déggal, 8000. Ay ca japara laa bëgg a dégg ko am doom ñu ndaw juy jàng. Lii moom li ko daree ba trois, déggal, ba 6 ans, 7 ans, 8 ans, 6 ans, 8 ans da koy sol.
Nga ne ñoo ko bokk sax.
6 ans.
Waxaat si waxaat.
Waaye mais samul bàyyi wax waaye.
Nga ne 6 ans.
6 ans baax na, da koy sol. 8 ans da koy sol. 8000. Ku ci am sa jàllaa bi gone gone rek. Bàkk Sëñ Fall, jàllaa bi yee rafet nag. Ma ne ko jàllaa bi yee rafet, 9 ans sax da koy sol. Merci. Kii def na 9 ans. Lii 9 ans da koy sol, ba ci 10 ans sax da koy sol.
10 ans.
Waaw, ba ci 10 ans da koy sol. Xoolal rose bi, 8000. Nee naa ko àq dafa sew. Nii ñu toppatawee suñu bopp nañ ko toppatawee suñu doom yi. Xoolal lii, xoolal bii, xoolal rose bi, xoolal rose bi. Lii ku la ko jaayee 10 000 ndax doo wax, doo ŋaan.
Wuy rose bi yaay.
Xoolal rose bi. Ay waay yaay, doomam mi, yaay mi bëgg na yére yu ndaw, yére yu ndaw nag, ndaw yu doy sëkk. Mu ngi nii. Mais yaay, teyoo tey dégguma ko. Tey sama xel dafay nekkul, moo tax mënuma ko fexe ba woo ko tey moom. Yaay moom doomam yi nag, yii la, yii nag moo baax ci moom. Yii moo baax ci xale mi. Yii moom da cay yem képp. Ay ca 8000 francs la, ma chérie, 8000.
Neex na.
Waaw, 8000 francs, 8000. Nee naa la robe yi neex na ci sedd bi, xale yi jàngi. Macha Allah, jafet na.
Yaay, xool yaay. Li mo yaay. Xool rose bi yow. Yaay. Li mo yaay, bu defee nga teel uti ay kepp yaay.
Xanaa yi.
Dara koy wekk ci.
Ay yii ku ko amoon ci événement bi.
Xanaa.
Yii ko amoon ci événement bi.
Yaay, du ko denc ba ko dëkk.
Yii de ay yow ñaawloo ma jàmm. Yii ko jënd ci événement bi day jar, waaye day seer de. Ay ca tapote leen live bi, ngeen partagé ko ni ngeen bëggee seen bopp nag, bëggee leen ko seen doom yi. Ku naan j'apprends. Allo, sama xarit bi ma nar a soqi nag. Maaleykum salaam. Maa ngi nii rek, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Yal na Yàlla nangu ziyaar ci barke Cheikh na Cheikh bu barke Abdou Khadre Gaylani.
Amin waaye amin. Mama, kii kan nag? Kii Mame Ndiaye Savon gi.
PDG.
PDG bu Mame Ndiaye Savon, nuyu naa la.
Yaay.
Mama.
Yaay, gis fekkee wér na man xale